Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki ëttub As-Samadiyya groupe média, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Tàmbalee nuyoo bi ak ziyaar bi ci saaxibul fadila Cheikh Muhammadul Muntaqa, xafidahu llahu wa raa wa waffaqahu wa tawalla. Di siyaare njabootug Sëriñ Tuubaa gépp, dikkaat ci ëtt bi di nuyu Cheikh Abdou Samad Mbakke Ibnu Cheikh Souhaïbou, di ko ziyaare bu baax. Waaye di siyaare ñooñ groupe bi ñëpp, tàmbalee ko ci techniciens yi, Sëriñ Sàmb sunu mbokk ak ñim seqal sottax ndiku mi bañ mën koo jariñoo. Ñëwaat ci ëttub daara, seen émission Mawridu Zamaan fi ulumil Quran. Tey ñëwaat ci seen mbokk jullit, seen mbokkum taalibe Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké di ko taxawee. Di nuyu bokki daara yépp, jàngalekat ya, jàngkat ya, jàngulukat ya. Di beral ab nuyoo akub ziyaar Cheikh Mouhamadul Moustapha al Bachir ak Sëriñ Moustapha Diané, sëriñ daara sunu jëwrin, waaye di wëllëre it, di xarit, di mbokk. Ak fu waa daara mën a nekk, ñu ngi nuyu ba waa anglais, ndax am na ku ma ne la tàmbalee ca anglais ba tàmbali diggante Sénégal ak Gambie ba ca biir Gambie, daara yépp ñu ngi suivre émission boole alxuraan ba ñoom sax dañ caa jàmbaare lool. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Tey nag ñu ngi ci 49eelu isib, ñu naan ko 49, tolloog ilayhi yuraddu. Dañ fay fekk boole wi naan yuuxi gay naa ko juróom. Ñi ngi koy tënke ba i fakafa ba'dahumu lan am id yuuxi lan faal fa bi ma yuuxi saba in kadalika yuuxi ak fa yuuxi yépp nga suura. Yuuxi gay naa ko juróom. Gay naa ko nag mooy day dem ba ca kanam mu delluwaat ci ginnaaw, mooy xii nga jànge ko noonu. Ilal ladina laam debbo juróom. Laam debbo moo am ak laam gu góor. Laam debbo nag mooy alif ak laam ak yanara. Laam gu góor nag mooy laam ak alif. Ñu ne ilal ladina laam debbo juróom mooy laam gu jigéen, ndax debbo mooy jigéen ci pël. Alam tara kulluhum mooy mboolem alam tara yépp ilal ladina lay àndal. Haahadtum taawu baraan, zalamu hóot, min qablika yaar la, zumar ak shura mu jeex, muy juróom yooyu mooy ilal ladina. Amalukum léwru naayo, muy amalukum goo xam ne laam nga dañ koy mas maskalon ko, loolu mooy léwru ci xalpulaar. Naayo it mooy ñeent, ñu ngi koy tënkee wasalaawa wa naxnu laan salaamun xasas laa xujjata shura wa antum xujuraat, muy ñeenti axmaalukum dañuy jàng foofu. Zid jaynaar ya un, muy zid goo xam ne jaynaar mooy raasayin. Ñu ne zid jaynaar ya un, ya un mooy 11, yaa fukk la, alif di benn. Wa yazidkum hóot, zidnaahum yett la, ñu ngi koy tënke nalika naxli lisraa kahfi zidnii tahi fa zidhu njombaan, ñu naan ko Daawuda. Na zid lahu yaar yépp nga shuura. Man lam yazidhu fa lam yazidhum yépp nga noox. Aw zid ci muzammil, zid jaynaar ya un. Nuutihi yat xiixi shu yaar ximraan, moo tax ñu ne xi xi xayin gu njëkk gi ximraan la, xayinu ñaareel gi ximraan la, jenn soora mu jeex. Bu lu ko mooy rek nuutihi lay doon, waaye nuutihi yat xiixi shu yaar ximraan jenn soora. Li tax ñu ne xi xi nag ximraan lañ indi ñaari yoon, sugi di suura. Ilaa ma laam debbo ya un fukk la ak benn. Ilaa may suratin laan, ilaa magfiratin yaar imraan ak xadiid.
Ila madaajiihim baamu Himraan, muy dafa dikkaat ca Himraan. Ila Maryama jigéen, ila Madyana yet, ñu ngi koy tënkee la huwa la araaf ak hóod ak anka. Ilaa ma lam debbo ya un muy 11. Jazaau gawar waaw naayo, jazaau zaalimiina yaar njóogoog xashri. Innama jazaau baamub njoogu, muy dafa ñëwaat ca Maida. Wa jazaau sayyiatin bajjob suura. Jazaau gawar waaw naayo, gawar waa na mooy ugi day war ci kaw waaw doon ak ndéenéer. Xan tongu sappo muy xan goo xam ne xaalonk la, mooy tongu ci xalpulaar, sappo it mooy 10. Ñu ne xan tongu sappo. Nasuuxan, nikaaxan, nuuxan, maraxan, masfuuxan, qadxan, kadxan, sarxan, saraaxan, ruuxan, mooy xan tongu sappo. Laa tahdi yaari laam xasas, la tahdi genn laam shuura. Laa yuwalluuna yaari laam laxsaab, la yuwallunna, la yuwallunna genn laam xashri. Moo tax ñu ne laa tahdi yaari laam xasas, la tahdi genn laam shuura, laa yuwalluuna yaari laam laxsaab, la yuwallunna gennug laam xashri. Mihaadan yet, dog mboore tahi, dog laaya naba in, dogul mboore soxruf. Ok mbokk yi, xam naa kon ñu taxawale foofu ci 49e isib bi. Ñu ngi dugg nag qul lawalaw jitukum insha allahu rabbi. Seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou moo ñëwoon ci Mawridu Zamaan, ñuy waxtaane boole alquran rek ak ñooñ daara ak ñim itteel itam, donte nekkuñu ci daara ji, jóge woon nañ ci daara ji lu yàgg, bëgg ko defaat muy am nafar. Ñu ngi nuyu ñëpp nag tey siyaare ñëpp. Tombum ñaareel bi rek nam daan doon muy ndénkaan, ñu ñëw ci bu soobee Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.